Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullah. Nasalu llaha tabaraka wa taala al afwa wal aafiyata wannajata min annar wa duxul aljinaan. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di sant borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njéggal, mucc ci safara, tàbbi aljanna. Baaxeewaat nañu gannaaw jaamu Yàlla bu màgg bu fi jaaroon ñu bër, kon weddi nañu ci dellusiwaat suñu dars al aqida. Ñu ngi nekkoon ci téere xaqiqatu tawxid, ñu ngi nekkoon ci al mabxasu thalis, ci maana laa ilaha illa Allah tahkimun lisharia. Kon dëgg-dëgg laa ilaha illa Allah li muy firi mooy attewoo téeréeb Yàlla bi. Tey nag ñu ngi tàmbalee ci safha 182, 182. Mu ne moom Seex bi, nañu yëg ne wala budda lakum ayuha al athaaru al axyaar lil qiyaami bil amal al jiddi lil islam fi hadihi dhuruf arrahina allati tahyaaha ummatuna. Mu ne am na taxawaay yoo xam ne manta ñàkk, yéen ñi baax te laab, fokk ñu taxaw temm nag ci doxal diine bii tudd al islaam ci waxtu wii ñu toll nga xam ne ñu ngi koy dund. Li xeet wi di daj mooy ñi gëm Yàlla war nañu dégg li ñuy wax lu muy firi, bi maanaa kàddu yi ñuy wax mooy laa ilaha illa Allah. War nañ xam dëgg-dëgg lu muy firi, ñu dégg ko déggin bu baax te mucc ayib. Kenn nag warul ne moom xamut lu ko war wala nu muy taxawee, wala mu ne ah man de mbir mi bokkuma ca. Mu ne loolu kenn waru koo xelaat. Bu ko xelaatee rek daa xamul dayo bi fu mu tollu. Moo tax ñépp a war a taxaw. Taxawaayub ñépp nag tomb yii di ñëw bokk na ca ñu ñépp di taxawee. Tomb bu ci jiitu, laa budda lakum min maarifatin daqiqatin bi xaqiqati lislaam. Fokk rek ñu dégg déggin bu leer naññ, waaye déggin bu xóot ci dëgg-dëggug islaam mooy lan, wa xaqiqatul jahiliya. Fokk itam ñu xam dëgg-dëgg lan mooy ceddo. Mu ne ñaar yi dañ ko war a xam-xam bu leer, xam islaam ngir jëfee ko, xam ceddo ngir moytu ko. Mu ne loolu bu ngeen ko defee li takunu muslimin. Mu ne ca foofa nag ngeen di mën a nekk jullit yu laab te leer ci ñaari anam, wala boog ba ci ñeenti anam, ci boo xamee dëgg islaam, xam dëgg ceddo. Ndax danga koy xam ilman, ci xam-xam, lépp looy waxati xam-xam lay doon. Dangay am fahman, dangay am dégg-dégg boo xam ne moo méngoog nusuus yi, wa tafkiiran, ak xelaat boo xam ne Mooy gunge tegtal yi. Wa sulukan, ak melo boo xam ne mooy firi dégg-dégg bi. Kon ñeent yi mu ne ci la nit war a sukkandiku ba mun a dégg diine bi. Mu ne xam ngeen ne jullit ngeen qalban wa atifa. Mu ne xol bi jullit la, sentiment bi it jullit la. Mu ne loolu ku ne xam na ko ci boppam. Waaye nag mu ne ngir ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di xam dëgg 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 min al fahmi wal kafaati al islamiya lazima. Mu ne ngir nga am dégg-dégg bu leer nag ak taxawaay bu dëgër bi war a ne ngir li tasyiiri su'uunil xayaa. Mu ne ngir nga mën a nose mbirub dund bi fi kulli manahiha min manzuril islam, ci wàll yépp ni ko islam gisee. Mu ne loolu dégg-dégg rek moo ko man. Foo toll ci dund bi ak li la wër, foo toll rek nga xam naka la ko islam gisee ak lan mooy atte bi. Nga dégg itam sharia, fahmu ruuhi sharia, mooy li Yàlla wàccee ngir mu àtte ñu, wa qawaidaha, nga dégg règle yépp. Mu ne loolu nag moo leen di may ne ngeen dund islaam ci jamono ju ne, dundin bu mucc ayib, ni nga xam ne ñi jiitu woon muy saxaaba ya noonu lañ ko dundee woon. Ngir itam ngeen mun a taxaw ci kanam ñi koy xeex. Wali tasbutu li afraaxi adaa diin. Mu ne ngir ngeen mën a taxaw dëgër ci kanamu cuuju noonu diine yi. Gis nga noonu diine ay cuuj la leen tuddee, ngir ngeen mën a taxaw ci kanam cuuj yooyu mooy afraax. Mu ne bal wali dunya kulliha. Mu ne du ñooñu rek, mais àdduna ci boppam, ngir nga mun a taxaw résister, foog ñeent ya ñu waxoon nga am ko. Ñeent ya ñu waxoon di xam-xam, dégg-dégg, xelaat ak melo. Ndaxte anna al islam diinun yadmanu alsaadata waltaqadduma warruqya fi kulli nahiyatin min nawahi lhaya. Mu ne ndaxte dégg-dégg boobu moo lay woon ne lii tudd islaam, li tax mu jóg mooy dalay garantil nga dund dund bu neex, waaye dalay garantil nga am avancement bu kowe foo mën a ne nag ci àdduna bi ak jamono joo mën a ne. Soo gisee al axe rek seetaatal sa diine, parce que diine daa ñëw pour nga nekk à l'aise, doo am fitna, doo am jafe-jafe, doo am tiis, doo am jàqare, doo am xat-xat. Loo ci am nag seetaatal sa diine, ni nga ko déggee noonu la am déet. Seetaatal sa société, boo xamee ne looloo tax diine jóg rek, kon léegi tey nga xam dëgg-dëgg sa mission ci diine boobu. Lépp loo xam ne nag danga koy def wala danga koy xelaat, maanaa lu diine wax rek danga koy jàpp sérieux, te dangay wommatu ca loola. Bu dee lu ñuy def danga koy def, bu dee lu ñuy bàyyi nga bàyyi ko, bu dee lu ñuy fas nga fas ko, bu dee lu ñuy joxe nga joxe. Kooku moom danga ciy dem. Mu ne loolu mooy wone ne walaysa hada iddia. Mu ne loolooy wone ne yow la ngay wax yemoo rek ci woote woo ko, waaye danga koo nekk. Nit ki waru koo woote woo, da koo war a nekk. Maal asaf Lu ëpp ci jullit yi dañ koy woote woo, waaye nekkuñu ko, dunduñu ko. Hadihi al muskila. Suñu jafe-jafe yu métti yépp mooy loolu. Nit ki taxaw ne jullit la, fekk da koy woote woo rek, waaye dund ko. Bu islam ne defal doo def, bu ne bàyyil doo bàyyi, bu ne muñal doo muñ, bu ne joxel doo joxe, bu ne demal doo dem, bu ne bàyyil doo bàyyi. Kon dundoo ko. Kon mu ne loolu mooy dëgg-dëgg jafe-jafe yi. Mu ne métti na nag, waaye bal huwa waaqiun malmuus. Mu ne métti na nag, mais loolu la ñuy dund. Neexu la wax, mu ne waaye loolu la ñuy dund. Mu ne nag loolu li koy indi, walan yakuna dalika illa bilfahmi Sahih wal amali al jadd. Mu ne foofu nag mënuñ faa yegg lu dul dañu dégg diine ni nga xam ne noonu la ko Yàlla wàccee, yonent bi jàngale ko. Mënuñ faa yegg lu dul dañuy jëf-jëf joo xam ne jëf ju dëgër la, jëf ju dëgër. Mu ne mënuñ faa yegg lu dul dañuy former ay jullit yu taxaw yu dëgër ci lu ne. Bu ñu nee médecine nga former, lu ñu wax rek, lépp lu ñuy liggéey rek, da ngay former nit ñu dégg seen diine, taxaw nga placé leen. Seen jëf du niroog lenn, seen accueil du niroog lenn, seen taxawaay, seen sincérité du niroog kenn. Mu ne loolu mooy war a ne ci lu ne rek nañ fexe am fa al mutaxassisa fi kulli majal min majalati l haya. Lu ne rek nañu am ay spécialiste yoo xam ne dañu dégg seen diine, islam formé leen. Ñooñu buñ fa nekkee, subhanallah, lépp ay nose. Mais c'est pas le cas. Suñu problème mooy non, da ngay gis lu ci ëpp ñi ko jiite mooy ahlul fisqi wal mujun, ay mooykatu Yàlla, ay caaxaankat, ay yoo xam ne amuñ benn engagement. Moo tax secteur yëpp foo dem rek nga dégg nit ñi di ñaxtu, di yuuxu, di coow. Secteur boo dem rek ñu ne anarchie la. La lu ko indi mooy ñu dégg seen diine fa toogul. Mais fekkoon ñu dégg seen diine ñoo fay toog, loolu doo ci gis lenn, parce que moom day yëg ne warteef la, te day xam ne jaamu Yàlla la, te day xam ne yawmal qiyaama dinañ ko laaj ca lañ ko dénkoon lan la ca def. Mooy benn bi. Kon loolu laaj na liggéey. Ñaareel bi, alaykum an tahtamu bi nashri da'wati wa taarifi bil islam taarifan shamila. Mu ne foog ñu yittewoo leeralal nit ñi lan mooy diine, lan mooy jubluwaayu diine ci ñi nga xam ne seen xam-xam yaatuwul. La budda min du'a, ndax loolu taxaw nañu ci qalilun ma ñu néew ñoo ci taxaw. Koo xam ne jaral na la yow nga taxaw jàngale diine, leeralal ko nit ñi. Boo nee benn wala nga wax ñaar, dina fekk dem nga fu sori, fu sori. Léeg-léeg ki jàpp ne mooy leeralal diine ji dina fekk leerul ci moom. Loolu it beneen problème la. Xoolal suñu organe de presse yi, ñan ñoo fa nekk di leeral diine? Mais boo leen dégloo da nga gis ñu bari ci ñoom diine ji leer, moom xamul sax li muy wax, xamul sax lan la. Moom animateur la. Daa iya nag bokkul ak animateur. La la la. Kon mu ne yooyu il faut ñu bàyyi ci xel. Kon formation bañ doon wax day dellu siwaat. Fokk ñu former ñi nga xam ne dañuy taxaw ci daawa bi, ñuy jàngalal nit ñi diine ji ba mu dal di leer. Bu leeree rek mu ne lëndëmuk réer day toxu.
Loolu lëndëmuk reer. Xam nga réer moom lëndëm la. Hatta tabtaddu zalaama jahlihim, seen lëndëmuk leer, seen lëndëmuk réer dal di dem. Wa tajaluhum ala bayinatin min amr, diine ji leer naññ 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 ci seen kanam, ñoo xam ne dëgg-dëgg lii mooy diine. Loolu bu leeree day leer seen kanam alxabiis wa tayyib, lu bon ak lu baax day leer, lu xaraam ak lu dagan day leer, dëgg ak caaxaan day leer, sunna ak bidaa day leer. Mu ne loolu il faut leeral boobu nga dal di ko xam. Mu ne walan yakuna dhalika abadan illa bi sulukikum antum ya man tahmiluuna ddin. Mu ne loolu munta ne lu dul seen comportement, yéen ñi jàpp ne yéen a gëm diine ji yore ko, kon ci seen comportement lañ koy leeralee. Xam nga léeg-léeg nit ki dina bugg a leeral, mais na muy leeralee du am njëriñ. Ñuy nettali benn jàngalekat walla benn wootekat, am ku ñëw ci moom mu ne daa bugg a tuub. Mu ne ko daa bugg a tuub pour mu dugg ci diine ji. Mu koy leeralal nag, mu ne mbaa seetlu nga dëgg dëgg dëgg, xelaat nga dëgg dëgg dëgg? Kooku ne ko waaw waaw. Mu ne ndax xam nga ne boo tuubee ñu jongal la, boo tubbee ñu rendi la? Waa ji ne gannaaw loolu la moom tuubul, gannaaw ku tuub ñu jongal ko, bu tubbee ñu rendi ko, kon moom bàyyi rek mu yem fa mu yemoon. Xam nga kooku diine bi muy leeral des na koo dégg, des na koo dégg. Kon loolu nag dafa bari, dafa bari. Léeg-léeg da nga gis kuy tuub, bu tuubee ba pare, au lieu nga jàngal ko diine, waaye da nga koy orienté ci kuréel, da nga koy orienté ci kuréel. Donc y a problème. Kon jafe-jafe am na. Yow xam nga ne jàpp nga ne balaa muy doon julli rek al foog mu bokk ci kuréel, mu dajee keneen ku gëmul kuréel booba, kooku it bu ko campagnal, mais bu yàggee day wax ne diine ji lan la. Loolu gàllankoor na lu baree bari, lu baree bari gàllankoor na ko. Parce que ki bugg a dugg, rawatina mu nekk intellectuel, ah mais kooku am na yoo xam ne da koy xool mu doy ko mu soog a dugg. Waaye ma Samba ngi nii, ma Demba nga ne le, Moodo nga ne le, Biraana nga ne le, ñuy xasante di saagawante di def nangam, ku nekk ne moom jullit la, ku nekk ne fa mu féete rek a valable, leneen fu dul foofu amul njëriñ, ku nekk ne mbëram rek mooy nangam ak nangam. Waaye bu dee loolu mu ne kon man ma noppalu, ma des ci li ma nekkoon rek. Donc yii ay jafe-jafe la. Mais fekkoon ne diine ji la ñuy leeral ak jumtuwaay yi am léegi, waxuma ne yi kéeféer def fii jóge de, waaye diine ji dina yaatu de, dina yaatu. Lu bari ñu ngi koy sàgganee te dañ ci waroon a bàyyi xel. Mu ne jot na nag, aana lana an nufassira linnaasi bi sulukina wa axlaaqina wa fahmina wa amalina. Allahu akbar, wax ju dëgër a ngi noonu. Mu ne jot na ñu firil nit ñi diine ji, waaye du ci suñu làmmiñ. Yow ki nekk jullit, mu ne ci sa comportement, ci sa jikko, ci sa dégg-dégg, ci sa jëf, fa la ñu war a xamee diine. Mais léegi boo seetee nag, loolu mooy suñu problème, mooy problème bi gën a doon problème. Yow sa comportement lan la wone? Ndax yow dégg nga sa diine bi ngay dund? Ndax sa jikko convaincre na keneen? Ndax sa jëf leer na? Yépp ay jafe-jafe la. Mu ne yooyu yépp dañ ko war a corriger. Ndaxte rawatina fa inna arrajul alladi yad'u wa yaqul walakinahu la yaf'al yadurru bi da'watihi akbara darar.
Wa hada tanaqud bayna alqawli wal amal yazra'u buzura annifaqi fi alqulub. Mu ne benn waaya ngi nii, mu ne day woote, day campagnal islaam, te la muy wax du ko def, la muy wax du ko def. Julli lu war la, ca jàkka lañ ko war a defee, te doo ko gis jàkka, te danga koy gis moom ci waxam jooju day lore, la muy yàq moo ëpp la muy defar. Mu ne wuute boobu nag ci waxam mbaa jëfam mbaa comportement am, mu ne loolu day jëmbat ab naafeq ci xol, day jëmbat naafeq ci xol, parce que li ngay wax gëmoo ko, te yaa ngi ciy woo nit ñi. Léeg-léeg am ñoo xam ne dañ koy layal, bul xool li may jëf, jëlal li ma lay wax. Kayfa haza? Parce que li ngay wax du am valeur lu dul dañ koo jëf, lu dul sa comportement porté ko, foofu lay amee valeur. Mais bu loolu amul, ban valeur lay am? Du am benn valeur, parce que kenn du la gëm, kenn du la gëm. Sàngara dafa xaraam, ñu daje yow yaa ngi màndi, yaa axi, loolu mënul nekk. Julli dafa war, fa nga dëkk kenn du la gis ca jàkka ja. Yooyu boo waxatee nit ñi, loolu du leen convaincre. Moo tax mu ne loolu day tax nit ñi dootuñu am, dootoo am considération ci nit ñi. Léeg-léeg nga dégg olof yi naan gor, loolu buñ ko xeeb de, gor ca wax ja. Bés bu ne boo waxee mu dëñ, nga wax mu dëñ, nga wax mu dëñ, ñàkk nga considération. Boo waxatee ñu ne ku la ko wax, xanaa diw, ah, kooku de moom ñàkk nga considération, xalaas. Léegi boo waxee nit ñi di la xool it, mais considéré wuñ la, yow bokkatoo. Ku bokkatul nag léegi négatif la, nekkatul positif. Kon kooku boo xoolee ci moom nga ne dangay atte diine, loolu jafe-jafe lay doon. Mu ne kon nag mbir mi yaxtaaju ila ixlaasi niya wa sidqil amal, fokk sellal am ci ak wax ju jëf ju dëggu. Loolu la ñu borom bi subhanahu wa taala wax: yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaluun. Jàppal ne yow la ñu wax, waxul almunafiqun de, waxul alkuffar. Ñan la wax? Alladina amanu. Yow ku ne gëm nga Yàlla, nga ne gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm nga Quran, jullit nga, mu ne lu tax li ngay wax doo ko def? Bi maanaa lu tax ngay fen? Moo tax yonent bi ne al muminu laa yakdib. Lu tax ngay fen? Naam, léeg-léeg da ngay gis nit fen fen woo xam ne subhanallah. Gis nga portable yi détecté na fen yu baree bari. Léeg-léeg nit nga woo ko mu ne maa ngi sàngam, yow da ngay tiit sax nu nit ñemee loolu. Mais lii ma nga lépp doo fay, nga engagé dara doo ko def, nga dige te doo ca jaar. Yaa axi, kayfa hada? Te nga ne jullit nga nag, Yàlla moo la ko wax de, lima taquluuna ma la tafaluun. Waaw, yéen lu tax li ngeen di wax du ngeen ko def? Xam ngeen li leen ciy fekk? Déedéet. Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la tafalun. Mu ne merub Yàlla tar na ci ngay wax loo dul def. Kan ci ñun moo mucc ci loolu? Kon défaut bu njëkk baa ngoogu. Ku nekk ci ñun boo dëggu woon ci lépp loo wax rek def ko, mbir mi yépp nose. Bu ñu bàyyi woon fen rek mu nose. Lépp loo xamul doo ca wax parce que da ngay ragal fen. Lépp loo dul def doo ko wax parce que da ngay ragal fen. Lépp lu la leerul doo ca dugg parce que da ngay ragal fen. Hakaza, lu la leer naññ rek ngay nangoo wax, li nga man rek ngay nangoo wax, li nga fas yéene dong ngay nangoo wax. Kon ñu noppalu. Kon.
Dañuy gis nose boo xam ne macha allah, kon bu yàggee ñépp naw ñu, ñépp ñoo muy moo ñuy naw. Hakada a rab sax boo ko fenalee mu bala. Rab laa la wax, boo ko fenalee rek mu bala. Mais boo dëggoo ci moom rek mu dëggu ci yow. Moo xam sa xaj la, sa béy la, sa xar la, sa nag la, sa fas la, sa mbaam la, soo dëggoog moom rek mu dëggoog yow. Mais su fekkee ne nii nii nga mel ak moom rek mu mel ak yow nii nii, hakada, nii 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 rek, hakada. Ñi nekk ci rab yi xam nañu loolu. Léeg-léeg nga yore jur boo xam ne du nangu sax nga jege ko, parce que xam na li nekk sa diggante ak moom. Waaye am na beneen boo xam ne boo waxee rek mu wuyu la, booy wax rek mu wuyu la. Bu dee fas dina yëngu, bu dee nag di lu mu mun a doon rek dina yëngu. Mais kooku daa am lu nekk seen diggante, dangaa dëggu ci moom. Kon rab bu melee noonu, waa doomu aadama nag yow loo jàpp nu muy mel? Léeg-léeg nit ñi dañuy maslaha ak yow rek de, mais xam nañ li xew. Léeg-léeg dañuy maslaha, mais annaas yaarifuun, nit ñi xam nañ de. Léeg-léeg nga dajale ay fenu kese pour convaincre nit ñi. Annaas yaarifuun wa yafhamuun, fenu kese pour convaincre nit ñi. Mais bu yàggee nit ñi léeg-léeg ñu xam, léeg-léeg it ñu bàyyi noonu rek. Ci yonentu sallallahu alayhi wasallam mu ne ku leen laaj ngir Yàlla jox leen ko, ku leen wax dara bàyyi leen ko. Léeg-léeg mu nekk noonu rek, mais mooy tax léeg-léeg nga dem rek nga gis mbir mi, subhanallah, li nga foogoon yépp du am. Nga ne nit ñi war nañ ma, waruñu la de, yaa waru. Nit ñi dañ maa wor, kenn waru la, yaa waru. Mais boo nekkoon sadiqan aminan laa yataxallawna anka, déedéet. Boo nekkoon ku dëggu, ku wóor, ku ñépp xamee lii, kenn du la ba. La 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 la. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy laa tuhaawilu abadan an tasilu ila al islaami gaayatan wa antum munxarifuuna anhu wasilatan. Mooy yeneen yu ama am solo. Mu ne bul jéem sax, bul jéem ngir nga yegg ci islaam ci ne danga ci am jubluwaay te yow ci sa bopp appliqué woo ko. Wasila, xam nga daa am lu ñu tudde gaaya. Masalan nga jóg ba ne damay dem Sandaga, kon loolu mooy lan? Gaaya. Fa nga jëm Sandaga, fa laa jëm, loolu mooy sa gaaya. Waaye lu la fay yóbbu, looloy wasila. Li lay yóbbu Sandaga moo tudd wasila. Mais yow da ngaa jóg rek nga ne gaaya bi rek, man Sandaga rek laa jëm, mais sama yoon nekkul nu ma fay demee. Yaa axi, boo moytuwul doo yegg, boo moytuwul boo yeggee it ñu jéppi la. Mais il faut ñaar yooyu ñooy ànd. Wasila, yow daa am foo bugg a yóbbu nit ñi ci diine, foo bugg a yegg ci diine, mais lan moo la fay yóbbu? Gént naa, foog naa, yaakaar naa, jàpp naa. La loolu du la yóbbu ci gaaya ci islaam abadan. Kooku du wasila. Wasila bi ci islaam mooy al adilla al shar'iyya al sahiha wa sulukun sadiq. La la fa yóbbu mooy tegtal yu leer naññ, lii la Yàllaa ko wax, nii la yonent bee ko jàngale. Kooku mooy sa wasila, moo lay yóbbu hakaza. Kon loolu nit ki da ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Mu ne boobu mooy boobooy ñetteel bi, ndaxte lii nga xam ne mooy islaam, fal islaamu laa yaqumu ala ususin gayri salima. Islaam munoo fexe mukk mu taxaw ci poto yu baaxul, du taxaw. Il faut poto bi dëgër, baax, fondation bi ne kekk, islam bi ñëw taxaw. Mais sinon la.
Bu fekkee ne ngëm gi dëgërul, dëgguwul, kooku munul sax ci dara. Bu waxee rek fen, bu waxee rek fen, bu buggee jàngale rek animé. Xam nga jàngale ak animé du benn, waaraate ak animé du benn. Am na ñoo xam ne animateur dong lañ. Lan moo tax? Parce que usus bi dëgërul, amul xam-xam bi, déggul li muy wax, amul bagage bi, maanaam amul wasiila, amul loo xam ne ci loolu lay sukkandiku ba dem, moom amu ko. Kon kooku animateur rek lay doon. Kon kooku bu la nee dina dëgëral dara, mbir mi du mun a dëgëree noonu. Kon mu ne foofu nit ki bàyyi ci xel bu baax a baax, fokk rek base bu solide lay doon. Wa daaim daifa, mu ne du dem bu fekkee ne fi ngay sukkandiku dëgërul. Wa qawaid mutazalzila, ak règle yu fondewul, mu ne du dem. Mu ne bu dee loolu doo dem de. Bal yajibu alaykum an takunu ala ilmin daqiq wa fahmin amiq wa sabrin jamil. Mu ne fokk rek nga nekk ci lan? Xam-xam bu ñaw, dégg-dégg bu xóot, muñ bu rafet. Mu ne ci lii rek nga mun a jaaree dem. Li anna al ahdaafa allati nuridu tahqiqaha innama hiya ahdafun daxmatun kabira. Mu ne ñun suñuy but yi ñu bugg a àgg, mu ne yooyu dafa rëy de, parce que mooy lan? Islaaxul umma li duxulil janna. Ah mbokk yi, loolu tuutiwul de. Defar aw xeet ngir ñu tàbbi aljanna, mu ne loolu du caaxaan. Loolu il faut am foo xam ne fa lañ koy teg, parce que ñun li ñu soxla mooy tasxiixul aqaid wal ibada. Loolu la ñu soxla, wéral pas-pas yi, defar jaamu Yàlla yi. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day julli mais dara baaxu ci dara, juddu ba doon mag, retraité, dara deseetu ko lu dul jaamu Yàlla, te ni ñuy jaamu Yàlla xamu ca dara. Jàkka bu mu dem yàq ko, mu nekk autoritaire boo xam ne xamul tous, dara la xamul, du ruku, du sujud, du dara. Waaye boo demee ca jàkka ja mu yore leen ñoom ñépp nag fitna, te laa yaarifu shay'an. Yaa axi, loolu boo ko seetee jafe-jafe tu ne nag yow kooku yaa ko war a defar. Noo koy jàngalee? Pas-pas ba baaxut, parce que fañ ko formé, fa mu liggéeyee ba retraité fa, mais pas-pas boobu la yore. Te bul fàtte yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne man shabba ala shay'in shaaba alay, ku màgg ci dara màgget ca. Ki màgget ci dara nag ñu ne nanga ko soppi, mais kooku yombul. Il faut nga am comportement, il faut nga am yoon booy jaar, il faut nga am ay règle, sinon nooy jubbantee pas-pasam? Yow li nga wax moo xamu ci dara, dara la ci xamul, li muy def manu ci dara. Xoolal, li ëpp lu ñuy def mooy julli, li ñu gën a tële mooy julli. Ajib, ponk islam yépp li ñu defal julli defaluñ ko dara, te ba léegi ñu ngi tële julli. Ruku, sujud, ñi ko man néew nañu. Ruku, sujud, ñu néew ñoo ko man. Pourquoi mënuñu ko? Limaza? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom da doon xool nit ñi di jubbanti. Nit julli mu ne ko jullee ko nii ak nii nga war a def, lii ak lii nga war a wax. Tey nit bu julli woon nga ne ko julli woo rek mu dal sa ko, boo moytu rek ñu teqale leen. Kon loolu boo ko seetee ab jafe-jafe la, ab problème la. Boo rombee ñaar yooyu, pas-pas bi ak jëf ji bi ñuy jaamoo Yàlla, li ci tegu mooy taxkimu sharia, ñu attewoo atteb Yàlla. Lan moo tax attewuñ ko?
Boo wax nga ne man manuma ko parce que du ma buur, du ma nangam, d'accord, mais yii nga man, lu tax attewoo ko? Am na yoo man. Yow tëj rek nga mënul, ak rey, ak duma, ak dagg, loolu dong nga mënul. Sàcc na nañu dagg loxo bi, loolu mënoo ko. Rey na nañu ko rey, loolu manoo ko. Njaalo na nañu ko dóor, loolu manoo ko. Mais loolu nga mënul, mais loolu lu tuuti la. Boo seetoon sariya, zéro virgule zéro virgule virgule, loolu ci loolu lay tollu. Mais yeneen yi ci des, man ngaa bàyyi fen, man ngaa bàyyi jëw, man ngaa bàyyi yëddu, man ngaa bàyyi kañaan, man ngaa bàyyi soxor, munoo ko bàyyi. Mais yooyu appliqué ko, loolu application la. Parce que yi yëpp ñu ne la dafa xaraam, man nga bàyyi caaxaan, fu ñuy caaxaanee bu fa dem, parce que dafa xaraam. Mais yooyu ay atte la, atte ko ci sa bopp. Bu ñu noddee, loo jàppoon bàyyi ko, parce que ay atte la. Hayya lañ la wax, kaay, mais doo dem wuyu ji. Lu tax wuyu ji woo? Mais loolu atte la, mais da ngay dem atte ji. Loolu ngay wuyu ji, nuñ koy defee, lu tax jàngoo ko ba xam ko? Mais yooyu atte la. Daa am hukmu sala, julli lan mooy atteem, daa am surutu sala, balaa ngay julli lan ngay def nga soog a ñëw ci julli bi. Kon yii yëpp mbokk yi, lii yëpp yow la concerné. Yow na nga toog ne non, munuma ko, munuma atte sariya parce que président bi attewul sariya, parce que suñ constitution attewul sariya. Nga dew ñu ne la yow lu taxoon attewoo, nga ne non, suñ constitution attewul sariya. Nga yaakaar ne Yàlla dana wax ne waaw jàllal, ndax nga sa bopp. Li nga manoon lu tax attewoo ko? Loolu rek mooy sariya. Li nga manoon yow, lu tax attewoo ko? Li ñu man yépp buñ ko atte woon fal force ñu atte islam, fal force laa la wax. Ñun ñépp tey ñu ne sàngara dafa xaraam, bépp jullit laa wax, est-ce que usine bi du tëj? Bala day tëj. Carte dafa xaraam, est-ce que LONASE du faillite? Ah, est-ce que kente kuwerte yi du bàyyi? Voilà. Yooyu ñun ñoo ko war a atte. Na riba dafa xaraam, ñun ñëpp ñu bàyyi ko. Est-ce que banque yi duñ ñu fekk si? Voilà, parce que ñun ñooy dundal banque yi. Nekkul ne banque yi ñoo ñuy dundal la, ñun ñoo leen di dundal. Hakaza. Mais bés bu ñu xelaatoon ba yegg foofu rek, allahu akbar, ni kon léppay nose. Jarul grève, jarul sitting, jarul marche, jarul dara. Defar rek application. Kii day jaay lu xaraam, du ma jënd boutique am, xalaas. Nga def ko, ma def ko, kii def ko, kii def ko, kii def ko, mu ubbi semaine kenn duggul ci boutique bi. Lu muy def? Day toxu dem feneen, wala li tax duggoo fa mu génnee ko. Man nañu de, dañu deful application rek. Kii nag loolu la ñuy wax, loolu la ñuy ñoddi pour ñu dem àgg ci application. Moo tax mu ne la wa bil jumla, bu ma la doon dajale mbir yi, innana nahdifu ila iadati nnaasi ila al islam alladi jaa bihi Rasulullah. Mu ne la ma la wax, li ñu bëgg ñun mooy delloo nit ñi ci diine bi yonent bi jàngale woon. Ba yonent bi di dund, na diine meloon, dañuy taxaw delloo nit ñi ci loolu. Lal islam alladi yaarifunahu hum. Mu ne du islam bi ñu xam ñun, wala islam bi ñu présenté. Na li ëpp ci suñu islam, kan moo ñu ko présenté? Mooy noon bi. Noon bee ñu ko présenté. Li ëpp ci suñu islam, boo ko seetee, deux tiers yëpp noon bi moo ñu ko présenté. Noon bi moo la wax ne lii nga war a fas, nii nga war a mel, moo ñu ko def ko. Yow na bu dee foofu nga jëlee sa islam, kon du boobu la Muhammad jàngale woon de, déedéet. Kon sa liggéey yow jullit mooy delloo nit ñi ci diine pur pur. Boo ko defee nañu ne la orthodoxe, naam, islamiste. Mais baat boobu vrai baat la, da nga war a nekk islamiste. Du loolu nga gëm, ana Muslim, du loolu nga war a def.
Ana Muslim, nga am ci fierté. Waaye ñoo walbati nañ baat bi ba léegi boo nee jullit laa rek, oh, ñu dal di la kii. Ci ñun lañ ko gis nag. Moo tax mu ne ngellawaay, wala taxtu xutwatan lil islam illa bi hisaabin daqiq wa bi hikmatin baaliga. Mu ne balaa ngay seqi jéego nga ne dangay leeral islam, mu ne nanga ko natt bu baax li ngay wax lan la. Mu ne waaye itam na nga xam lu tax, mooy xikma, lan lay jëriñ. Wa tabassurun shadid, mu ne nang ci xelaat ba xam ko normal. Wa fahmun aqiq wa fahmun amiq li manhaji salaf, nga am dégg-dégg bu xóot ñala ca jiitu woon nuñ ko jëfee woon, mooy salafu saalih. Heure bi nga xamee ni njuumte bu am ñu corriger ko, moo doon yonent bi ba muy dund ak saxaaba yi, njuumte bu am ñu corriger ko. Léeg-léeg yonent bi xëy rek aaya wàcc, wa minan naas, am na ci nit ñi. Yonent bi yéeg minbar naan maa baalu qawmin, lu tax ay nit. Xoolal respect boobu. Mais Yàlla mënoon naa wax ne Moodu la ak Biraan ak nangam. Yonent bi yéeg minbar mu ne eh Moodu, lu bon li nga def, lu tax nga def ko? Yàlla nee na nangam. Waaye la Yàlla de wa mina naas. Kon ñu ngi corriger, am na ci nit ñi. Yonent bi yéeg minbar, maa baalu qawmin, lan moo tax ay nit, hakaza. Kon heure boobu dañ ko corriger ba mu nekk normal, ñu ne mu ngi nii, jël leen ko. Yow na nga jël islam boo xam ne kenn corriger wu, wala la ñu corriger woon nga sànni ko fale, jël benn brouillon, jël rek benn brouillon, nga ne yow brouillon boobu ngay déposé, corriger wuñ ko, defuñu lenn, seetluñ ko, segg ko, seggaat ko. Ah, loolu foo ko def jafe-jafe day am. Te toujours diine def ñuy jox raison ci côté yooyu. Fan yi coow yu bari yi lu ko indi? Liste bi rejeté nañ ko, liste bi baaxul, liste bi nangam, lan moo ko indi? Tooguñu corriger ko, xool ko ba mu nekk normal, juste, ànd ak li loi bi wax lépp ne teg, ñu xool ko, càmbaraat ko, seetaat ba mu ne normal. Buñ ko déposé ñu ne normal, waaye baga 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 dajale nañ déposé, ñu rejeté ko. Yawmal qiyaama noonu la de. Yawmal qiyaama nafsu sëy loo fi def, leeraloo ko, teg ko ci xam-xam, teg ko ci ay règle, booy ñëw yawmal qiyaama ñu rejeté ko. Dañ koy rejeté, ay déposé ñu rejeté ko. Yàlla wax nañu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu. Julli dañ koy rejeté. Awalu maa yuhasabu almaru yawma alqiyama as-salaa. Julli ni nga doon jullee yépp ñu ngi ko enregistré, boo ñëwee ñu xool, mais duñu xool yow na nga jullee, déedéet, dañuy xool ka jàngale woon julli naka la ñu waroon a jullee. Mais bu ñu lay corriger ci loolu lañ lay corriger. Ñu teg ñu ne gis nga li nga def, mu ne waaw, mu ne lii nga waroon a def nag defuloo ko, kon c'est rejet. Ku ñu rejeté dossier am yawmal qiyama problème la de. Te ni muy amee aduna lay amee yawmal qiyama, parce que toujours Yàlla def ñuy woon ay exemple. Fii ay nit léeg-léeg nga tuumaal leen, léeg-léeg nga ne dañu jeng, léeg-léeg nga ne dañu def nangam. Yawmal qiyama ay malaaka la yóbbul ko Yàlla. Du comme fii de, ay malaaka ñooy jël dossier yi yóbbul ko kan? Yàlla. Ki xam lépp, gis lépp, malaaka yi bindoon lépp, ñooy ñëw déposer dossier bi. Yàlla ne dossier bi c'est rejet, dossier bi macha allah c'est normal, xalas. Ku ñu nangu dossier nga jëlee ko sa ndeyjoor, yow sa dossier c'est normal. Ki ñu ko rejeté nga jëlee ko sa càmmooñ, yow sa dossier c'est rejet, xalaas. Kon ñaata yoon lañu ko Yàlla wax? Bari na. Kon mbokk yi, bu ñu nax suñu bopp, lii ñu nekk diine la, du caaxaan de, ngir danga koy defee nu la neex, déedéet, déedéet. Kon nit ki day xool Yow sa jaamu Yàlla, xam nga sa bopp, sa faiblesse fan la. Mais yow xam nga ko, sa faiblesse yow ci diine ji fan la. Dangaa xamul, demal jàngi. Hakaza dangaa sàggan, defal application, defal application rek, nañ lay jox rek ngay def application, bu yàggee rek nga maîtriser. Hakaza. Kon ku ne day war a xaal boppam, day xool itam wa ma hiya al aqabat wal aqaiq, del xool obstacle yi aussi lan la. Yow sa obstacle lan la ba mbir mi jafe ci yow, lan la? Sa waajur la, société bi nga ne la, lan la, lan mooy obstacle bi ba mënoo koo def? Mais loolu boo ko leeralee, obstacle boobu danga ko amal pexe noo koy contourner ba nga mun a def li ngay def. Ñi ngay àndal ñoo ko def, nga bàyyi leen ànd ak ñeneen. Fi nga dëkk nga toxu fa dem dëkk feneen. C'est très simple, parce que obstacle yooyu boo ko xamee rek itam da ngay jéggi mbir yi. Kon nag mu ne la wa kayfa yumkinu taxallubu ala hadihi al aqabat fi dawi l iltizam bi manhaji salaf ridwanullahi alayhim. Mu ne yow naka ngay def ba jafe-jafe yooyu mu la wax nga war a taxaw ci programme bi nga xam ne moom la Yàlla tëral, saxaaba yi appliqué woon ko, yal na leen Yàlla gin yërëm. Mu ne loolu yépp nit ki da ci war a bàyyi xel, xam ne bu ñu nekk rek di dox ci njuumte, bu ñu nekk di dox ci njuumte mooy dox te avancé woo. Mu ngi mel ni affaire yooyu nga xam ne dañ koy def pour ngay def entraînement. Xam nga léeg-léeg da ngay dox di dox rek, est-ce que yaa ngi bouger? Mais bouger woo, mais yaa ngi dox nekk ci loolu rek, taf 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 taf. Nu ko olof yi di tuddee? Naka la ko olof di wax loolu? Naam, bu dee ñun fale dakkase, xam ngeen dakkase? Ah, mooy dox te doo bouger. Mais loolu ci liggéey lañ koy def. Bu ñu gasee gerte yi ba pare, xam nga dañ koy def juug yu ndaw, juug yu ndaw yooyu da ngay jël gerte gi dajale juug, jël gerte gi dajale, ba journée bi yëpp yaa ngi dox mais génnoo tool bi. Mooy dakkase, day dox te bouger woo. Léegi nag kii dajale ngooñ mi nu kuy dajale gerte yi noonu, ñu ne lu muy def, ñu ne day dakkase, maanaam day dox te bougé wul. Lu ëpp ci ñun nag, ñun dañuy dakkase, dañuy dox rek waaye demuñ fenn, wax rek, dara amul, sans résultat. Te yow doo ko seetaat, doo def lenn, ci ngay xëy, ci ngay gont, ci ngay def lu ne lu ne lu ne, nga dund 20 ans, boo géndee ko taxaw seetlu fa nga nekkoon, fa nga ne, fa nga nekkoon foofu nga ne, bougé woo. Ba léegi julli bi rafetul, ba léegi fatiha bi mokkul, ba léegi avancé woo ci lenn dara. Léeg-léeg sax lépp lay doon économiquement avancé woo fenn, demoo ci lenn, savoir yokku woo dara, technique rien, xaral la dara. Te dund nga fi waxambaane, sa kattan, sa doole, 20 ans, 30 ans, 40 ans, yaa ngi dëkk ci benn kër boo xam ne ba léegi maa fa alta shay'an, defoo dara. Léeg-léeg sa papa jur la nekk fa ba nga nekk ponkal boo xam ne ay dàllam da nga koy sol walla léegi dootu la jot. Yow xoolal yow sa bopp loo def ca kër ga, dara, da ngay dakkase rek, defoo tus. Ñaata at nga dund ci loolu? Ñun ñëpp la, li may wax ñun ñëpp la de. Ku ne na seet boppam rek, seetal sa bopp rek, daaw ba ren rek loo de, ban progression nga def. Waxatuma rek ci wàllu diine ji de, mais ci sa dund yépp lan nga mun a teg loxo ne avancement bi def naa ko ci un an bi. Léeg-léeg da ngay gis ne da ngaa dellu gannaaw. Mais loolu mbokk yi, loolu dañu war a taxaw mu jeex.
Fekkoon ne at bu ne rek nga progressé, at bu ne rek nga dem, at bu ne nga dem tuuti. Waaye yaa axi, boo dundee 40 ans, 50 ans, 60 ans, yaakaar nga ne ci fan ngay tollu? Waaye yow nii rek yaa ngi tàllal loxo rek, tàllal loxo rek. Yaa axi, loolu nañ ci bàyyi xel de. Ah, li may wax léeg-léeg ma wax ko nag, métti na nag. Léeg-léeg gaa yi ñëw ne suñu société daa tëj. Du bés bu ne ngeen dégg ko, mais avant société bi di tëj, maza faalta? Ah, avant muy tëj, jàkka jooju nga ñëw déclaré ne société bi daa tëj, avant société bi di tëj, maza faalta fi masjidi hayyika? Jàkka ja nekkoon sa quartier, loo ca def? Ndax dangaa fay facture? Ndax dangaa jënd peinture? Ndax dangaa changer lampe? Ndax dangaa bale? Maza faalta? Yaa axi, bu ñu nax suñu bopp de, Yàlla du juum de. Yàlla hakim, kenn bu mu nax boppam. Yàlla hakim. Gis nga, bu nekkuloon mbaaxam, ni kon li olof yi di wax, ni kon làmbaay ñaaw de. Waaye moom daa jox boppam melo xafurun rahim. Moom day jéggale, di jëllale, di yërëme. Kon yal nañu jéggal, yal nañu jëllale, yal nañu yërëm. Kon jàpp naa ne wax bi, waxtu bi dab nañu. Ah, kon ñu taxaw foofu. Waaye bu ñu noddee ba pare nag, bëgg naa ñu def test bu ndaw. Xam nga daa am luñ fi wax, loolu daawaa la, mu ngi mel ni demaa tuumalaate. Léegi bu ñu noddee ba pare, ñu def test bu ndaw. Test boobu mooy lan? Mooy surutu salaa. Balaa ngay julli, loo war a def? Parce que test bu ndaw boobu rek la ñuy def, incha Allah. Naam.
Bismillah.